Wa maha amradi wa bridatan xaadu li amradi wa an sirara xalxa wa rasaaya wa jinna wa saytaane wal balaaye. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp fii ci seen télévision Lamp Fall, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Mountakha Bachiru Mbacke, sunu borom dolli ko fa yàggal baax te mooy ko wér, ba naal yim naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp, Yàlla na ko yeggale ci sagoom ba sumb yeneen tañ ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal baax te wéral ko, ba naal yim naar ngir liggéeyal ko maamam lépp, Yàlla na ko yeggale ci sagoom ba sumb yeneen te ñu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp foo waay mën a nekk, ak mboolem ñi ci seen talaata ji nga xam ne saa su ne ñu ngi ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall muy Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane ay jaar-jaaram, di ci waxtaane digganteem ak Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye tamit na lañuy mën a def ba topp ci njàngale mi nga xamante ni bi jàngale na ko, te mooy lépp mooy rek liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim li nga xamante ni bi moom la fi bàyyil njaboot gi. Di leen jaajëfal baax a baax, di ziar bu baax mboolem mbokk yi nga xamante ni bi itam ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp dañuy bàyyi xel saa su ne ci talaata ji, waaye ci site internet beeg fenn fu ci nekk rek di bàyyi xel seen jotaayu Jazbul Murid ak ci njàngale mu am solo mi nga xam ne saa su ne itam ñu ngi ko fi faral di waxtaanee ci ak mag ñi nga xam ne dañ leen fi faral di invité ak borom xam-xam yëpp. Di ziar baax Sëñ Alioune Badara Ndim, xam ngeen ne moom lañ daan feggool tey, waaye suñu borom dogal mu am ngànt rek moo tax di ko ñaanal baax sama borom defal ko ndam, waaye defal ko yàgg ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridina. Tey nag ñu fas yéene ànd ak jotaay bi tey sunu jëwrin koo xamante ne bi sax duñu wax sunu gan, ndax moom mooy borom jotaay bi, te defe naa ne moo ubbi jotaay bi, yàgg na fee ñëw, muy Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall Bayu Mouridina, moom mi nga xam ne tey moo jiite mboolem kuréel yi nga kuréel gi nga xam ni mu lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñëpp, muy daayira Jazbul Murid boobu ngeen di dégg. Xam ngeen ne saa su ne itam seenub liggéey di fés ci àddina ngir liggéeyu daare maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko teg ci seen loxo. Saa su ne itam ñu ne ci di ko di fas yéene wéyal ndigal loolu nga xam ni Serigne Cheikh Jëmm joxoon na leen ko. Waaye sëñ Modou Fall di jàngalekat Alxuraan moom nga xam ne yéeneem yitteem jëpp da koo def ci jàngale, comme ni nga xam ni noonu la way juróom wa Sëñ Amdi Yaasin Cheikh Mouhamad al Fadal moo ko daloon fii ci jumaa ji, jàkkaarloog kër Sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi moo ko sancaloon foofu. Xam ngeen ne Serif Assane ak mboolem njaboot gi yëpp, sëñ Modou Moussa Fall ak mboolem njaboot gi yëpp nga xamante ne bii dañoo jëloon seenu njaboot jox Cheikh Mouhamad al Fadal mu yaral leen boppam ak mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp. Baayam bokk ci ñi sëñ Fallu yaral boppam, waaye tamit moom mii itam di jàmbaar joo xamante ne bii njabootu Cheikh Ibra Fall gi muy sët yi ñoo ko wóolu, tamit jël daayira boobu teg ko ci loxoom mu jiite mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye jotaay bi itam di jotaayam nga xam ne amul lu ñu fiy def loo xam ne ci ndigalam ak ci lépp rek ci loo xamante ne bi dañ koy ànd ak moom muy jàmbar koo xamante ne bi at mu jot nag moom daanaka benn yoon day ñëw ci jotaay bi. Xam naa loolu moom du ñàkk dinañu ko mën di yaatal at mu jot, bu doon ñaari yoon sax wala ñetti yoon mu di ko def, waaye saa boo xam ñu ngi jub màggal rek comme waxtu yi di jub safar dina ñëw fàttaliwaat ñu liggéey bi, waaye fàttaliwaat ñu liggéeyu daayira Jazbul Murid, lan mooy seen liggéey, lan mooy seen activité saa su ne, lan la leen sëriñ bi sant. Si incha allah ci lañ fas yéene ànd ak moom, waaye ànd koog nag public bi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, muy jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo aju ci biir daayira Jazbul Murid, bàyyi ko ñi bàyyi ko Thiès, ñi nekk fii ci Ndakaaru, ñi bàyyi ko ay Mbora ak yeneen i dëkk, ñu teew fi tey nag. Jëwriñ Sëñ Ablaye Diallo, xam naa du ñàkk sax ci biir moom danañ ko jox kàddu incha allah mu leeral doxinu daayira bi, maanaam doxinu liggéeyu daayira Jazbul Murid foofu ci Thiès ak li ko wër, nga xam ne dañoo bootu ci biir sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Sëriñ bi xam naa duñ guddal rek, asalaamaaleykum, nga nuyu ak mbokk yi ñu mën a tàbbi ci biir jotaay bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax, di ñaan Yàlla sama kàddu fekk leen si jàmm. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaar bi nag, ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal tamit jëwriñu murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, muy Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyiwul kenn. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne nëgëni si daaw suñu borom subhaanahu wa taala defoon na ñu fekke ko, teewoon fi, Yàlla defaat ñu teewaat ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko yàgg teewee ci barke Sëriñ Touba Cheikh Ibra. Di nuyu mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu sëñ Mamour, di nuyu borom daara ji sëñ Aliou Thioune ak sëñ Ibrahima Guèye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ñëpp.
Ak suñu caméraman yi nga xam ne ginnaaw Yàlla ñoo waral mbokk yi fenn fu nekk ñu ni mën a gis ci àdduna ak li ko wër. Ñoom it ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare baax te di leen jox seen wàccuwaay, te ñaan Yàlla defal leen jàmm ak xewal. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi nii. Buñ ci tuddee sëñ Abdoulaye Diallo, tudd si sëñ Ilimaan Ngom, sëñ Jiili Jeng ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi maasa àndal teew, ak sëñ Alaaji Jóob Mboora ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Di beral waa daayira Jazbul Murid ñoom it siyaar bu am solo boo xam ne nii mi ngi bàyyi ko sunu xol di ñëw ci ñoom. Mboolem fu sëtu Cheikh Ibra nekk ak mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ñaan Yàlla defal nu waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ciy bëgg a dugg, ñu tàmbale ko ci bisimillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te am ci ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ndax moom lañ ciy daw, tax it moo nu indi ci barab bii. Kon sëñ Maamu, ñu delloo la kàddu gi rek ba mu dellu siwaat ci ñoom, incha allah.
Jërëjëf Serigne Modou Fall, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Di jaajëfal baax a baax ni ñu koy waxee saa su nekk rek, mbokk yi nga xam ne ñoo bootu ñoom ñëpp ci biir daayira Jazbul Murid, mooy mboolem sët ñi nga xamante ne bii ñooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te xam ngeen ne jëwrin sëñ Modou mi di seen jëwrin te ànd ak ñoom liggéey bi. Waaye tamit mboolem ñi nga xamante ne bii ñooy soppe yi, comme ni ñu koy waxee saa su ne itam, jëwrin yi fi teew ku mel ne sëñ Abdoulaye Diallo ak sëñ Ilimaan ak mboolem mbokk yi, sëñ Mbaye, ñoom ñëpp rek di jëmmal liggéey boobu ci gox yoo xam ne fii ci Sénégal, fu mel ne fii ci Ndakaaru, waaye fu mel ne Thiès, Mboro, ni ñu ko waxee léegi rek, ba Mbuur sax. Xam naa du ñàkk sëñ bi dina ci dikk, lépp rek ngir yaatal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ànd kook mboolem sët yi nga xam ni ñoo lëkkale daayira Jazbul Murid te sëriñ Cheikh Jëmb Fall jox leen ndigal loolu, nga xam ne kenn ku ci nekk sa maam bokkoon na ci ñi maam Cheikh Ibrahima Fall meññi, mboolem góor ak jigéen. Di leen ziar bu baax a baax nag, di ci ziar ku ci mel ne sëriñ Xaadim Fall, moom tam bokk ci jëwrin yi. Waaye gannaaw nag sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Modou Aminta, nga xam ne moom saa su ne day feeñ ci biir liggéey bi, sëriñ Moussa Fall Mbar, sëriñ Cheikh Ndigal Fall, sëriñ Fallou Fall Cheikh, ñëpp rek nga xam ni bokk nañ ci biir liggéey boobu, ak mboolem ñi nga xam ñoo bootu ci seen gannaaw, ku mel ne sëriñ Talla suñu jëwriñ, nga xam ne wàllu communication bi ci bëri ci loxoom la nekk, ak sëriñ Bass mu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, ak mboolem ñi nga xam ni saa su ne ñuy faral di ñëw fii, sëñ bi di leen yabal ngir ñu waxtaane liggéeyu daayira Jazbul Murid ak lan mooy seen taxawaay. Xam naa ni ñuy def mooy dañuy daal di rek dalal Serigne Modou. Su ko defee, xam naa doxalinu daayira Jazbul Murid, defe naa ne loo xam ne taalibe yi namm nañ koo xam, ndax gis nañ ne saa su ne itam ñi ngi def ay jéego di jëmale ci liggéey bi, waaye di def ay jéego ci yu bëri. Barki demoo Njaay rek, defe naa ci la mujj, njabootu Cheikh Modou Moussa Mbacké, muy commission Daaru Xuddoos, ñi nga xam ne ñoo yore màggalu Daaru Xuddoos, muy màggal gi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo ñibbisug sëriñ bi Touba, te Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon na bu dikkatee nañ ma ci santal sëriñ bi ci ndigal li nga xam ne sëriñ Touba joxoon na ko, mooy nañ ma yóbbu Touba te bu xaddam, ci niñ ko borom xam-xam yi nettalee. Bis boobu li mal ne exposition bi ak conférence bi tudde woon ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, gis nañ ci taxawaayu daayira Jazbul Murid, ñu taxaw ci taxawaay bu am solo ci li nga xam ni tey ànd nañ ko commission Darou Khoudoss, muy lu jëm ci wàllu gëstu yi nga xam doon nañ ko def ci maam Cheikh Ibrahima Fall, lu jëm ci wàllu exposition yi, ba ci bis ba waxtaan yi nga xam ni am na fa yëpp. Gis nañ mboolem daayira Jazbul Murid taxaw ci taxawaay yu am solo, ànd kook seeni kilifa. Gis nañ itam liggéey yu bëri yoo xamante ne bi mi ngi ci sun kanam, ak yoo xam ni sax ci wàccaayu màggal ba su ma juumul sax, defe naa ne ci weeru safar bi wala bokk bu ñu neetee li ñuy séentu weer wi, xam naa du ñàkk da nga ñu ci indi ay leeral. Pare nañ ngir dajaloo ci daay barab maam Cheikh Ibrahima Fall ngir tàmbalee fa loolu nga xamante ne bii mooy njàngum Alxuraan mi. Loolu lépp daayira bi fas yéene na ko, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii ci seen biir la, ba ci sax waajal nag ay livre, ay téere ci maam Cheikh Ibrahima Fall ay Mouridina. Loolu lépp lu ñàkk, xam naa dañuy wax naan ko am gën tëraani, te comme jëwriñ moom mi ngi teew, te loolu lépp ci kawam la bootu, defe naa sax moom moo séddale lépp ci ñi ko war a dox. Du ñàkk kon daf ñuy indil rek ci benn tàmbalil ñu lan mooy doxinu daayira Jazbul Murid bi nga xam ni moo lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour. Am laaj bi ñu laaj danañ am sawar ci tontu ko lool, ngir benn ñi xamutoon ñu mën a xam, ñi xamoon tamit ñu fàttali leen, ndax alxuraan wax na ne ñu fàttali dana jëriñ ab julli. Wa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Daayira Jazbul Murid nag seen taxawaay ci yoon yu murid dafa nekk taxawaay boo xam ne nii taxawaay bu am solo la. Te liñ ci jublu tamit mooy bëgg lépp gën a baax rek, ndax lii baax ñi ko waroon a baaxal baaxal nañ ko ba noppi, muy Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Ndax li mat a wax Sëñ Bamba wax na loolu, li mat a jëf Cheikh Ibra jëf na loolu.
Cey.
Kon nag léegi li ci des mooy li olof yi naan mujj ko mujj dara jëru ko. Kon nag ba ñu Yàlla defalee am xel wëlbatiku boole nu fi mu ñuy boole muy ci Cheikh Ibra. Ndax buñ nee daayira Jazbul Murid ni sëti Cheikh Ibra yi, maanaam nekkul loo xam ne nii dañ koo yemale rek koo xam ne Cheikh Ibra moo jur sa baay wala sa maam wala sa yaay. Déedéet, yemul foofu. Maanaam dañ ko buñ nee sëti Cheikh Ibra yi dañ koo yemale, dañ koo boole ci mboolem ñi nga xam ne dañ koy bége. Ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk àndandoo daayira bi di yëkkateendoo di bàyyeendoo. Ba lépp loo xam ne nii ñi ngi ciy taxaw, moo xam taxawaay yi nga xam ne ñi ngi koy def ci weeru koor gi, muy bu weeru demee ba am 10 fan, ñu dajale suñuy addiya dem ci sëñ Cheikh jëm mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra, ñu jox ko suñuy addiya. Loolu du jar ngay wax lim ba, ndax loo def ci lu baax daanaka jëru ngay wax lim ya na muy toll. Waaye daal am na taxawaay yu am solo.
Te kër Cheikh Ibra sax nag ñoom moomuñu loolu.
Moomuñu loolu.
Ñoom dañ koy karmal ci kuir rek.
Kon nag loolu doy na sëkk. Kon ginnaaw ki nga koy jox xam na ko moom, daanaka jëru ngay duggaale ci biir lim ba. Kon moom joxe nga ko rek. Leneen li ci des tamit muy bis suñ bés Alxuraan bi, Yàlla na ko suñu borom bàyyi suñu kanam.
Muy bis bi 17 fan ci weeru gàmm.
Ci weeru gàmm.
Nga xam ne ci la Cheikh Ibra amee ngërëm ci
Ci la amee woon ngërëm ci Sëriñ Tuubaa. Dañ ci am taxawaay am solo yoo xam ne ñu ngi koy def ci daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatul Mahwa. Woo daara yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi. Nga xam ne day fees dell ak mbooloo. Ñu fay wàccee kaamil. Lim bu baree bare dañ ko fay wàcce, di fa jàng xasida, di fa tudd Yàlla, di fa def mboolem loo jàpp ne lu baax la rek ñu ngi ko fay def, di fa def ay bernde yu baree bari, di ko jox taalibe yi nga xam ne ña ngi fay ñëw ak suñu mbokk ak kilifa yi nga xam ne ña ngi fay ñëw di nemmeeku ci daara ja. Yooyu yëpp di ko def addee Cheikh Ibra. Loolu tamit daayira Jazbul Murid ñu ngi koy taxawu ci njiitul jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla boole, ñu am ci ab taxawaay bu am solo boo xam ne nii ñun ñëpp ràññee nañ ko ci. Ba pare tamit daayira Jazbul Murid tamit seen taxawaay bokk na ci waajtaayu safar bi nga xam ne ñu ngi koy def. Muy ba dañoo fas yéene 3 weer yu nekk ñu am ndaje ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi, woo jàngkati Alxuraan yi ak ñuy jàng xasida. Su ko defee ñu ak sikrullah ñu yendu fa ba ngoo ba bëccëg jot, bu añee ba noppi ñaanal suñu kilifa yu baax yooyu tëdd foofee. Jiital ci murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom doole ñu leen fayal bu baax a baax. Ndax dama gis ne Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne képp koo xam ne yaa ngi xool sama téere bii di Masaalik, maa ngi lay ñaan, maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma lépp loo xam ne ñi ngi koy ñaanal jaam boo xam ne mi ngi jëf jëf ju rafet. Ndax si du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u hayy wa yujibul ujur. Ñaan dana jëriñ kuy dund, dana jëriñ ku faatu. Kon loolu lañ xam nag ba tax na way dawli ñu leen di def par 3 weer yu nekk ñu daje ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall ci foofu def fay baas, bu ko defee def fay bernde, ñu jàng Alxuraan, jàng xasida, zikrullah, ñaanal suñu maam yu baax yooyu tëdd foofee, suñu borom dolli leen fayal. Ndax lépp lu ñuy gis fii rek ñoom la, ñoom ñoo ñu fàggul lépp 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 rek fàggul nañu ko. Kon ñun amee luñ leen benn njukkeel lu dul fu ñu toll di leen ñaanal. Loolu rek lañ leen fi deseel te jéem a tege ci yoon. Loolu mooy li nga xam ne ñun moom lañ leen fi deseel. Beneen bi ci des tamit muy ci daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci dox, di ci wax, di ci soññee. Te loolu nekk loo xam ne ni du lenn kenn, lépp ñëpp la. Kon lu nekk ku ne mi ngi ci. Muy te mooy Cheikh Ibrahima Fall, rawat na muy daara jooju nga xam ne sëñ Cheikh jëm moo ko teg ci loxo yi sët yi. Ne nañ ko ànd ak suñ mbokki taalibe yi, ànd ko kilifa yi, ànd ko mboolem ku bëgg lu baax. Ndax sëñ Saliou dama dégg waxtaanam mu ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon ma ne léegi da nga ciy dégg ne lu Yàlla yaatal kenn waru koo xatal. Te muy lu jëm ci Alxuraan karim, muy loo xam ne nii moo nekkoon toolu Serigne Touba. Kon loola nekk loo xam ne nii lu am solo la, ba tax na jéego bi nga xam ne ñu ngi ciy jug di ci dox. Daara ji mi ngi sori, xam naa éléments yi sëñ Maam bëggoon na ko jàll, waaye xat-xataay bi moo tax.
Xataay bi waaw, du ñàkk ne yenn jotaay ci kanam.
Waaw, du ñàkk Yeneen jotaay danañ ci mën a def yeneen i leeral ngir njëkkanteeg waxtu wi rek.
jotaay, waaw.
Waaye daal xam naa moom ma ngay sori bu baax a baax. Te lañ fa jot a defagun tamit bari na lool. Xanaa ëpp na ay 30 million jëm kaw. Te yaakaar naa la ko war a liggéey mën na 100 million. Waaye nag da dina bañ koy tàmbalee tamit lu ma 100 000 tamit néew fi woon. Waaye da dina sëriñ bi moom heure boo tàmbalee rek moom moo koy yeggaleel boppam. Te lépp loo xam ne nii gis nga mu yegg dañ koo tàmbale. Kon da nga ciy dégg ne luñ tàmbaliwul du yegg.
Waaw, kon nag am murid day tàmbali rek.
Am murid day tàmbali rek. La ca des tamit nga bàyyeekoo ak sëriñ bi rek, xam ne sëriñ bi moom mooy àggale lépp. Kon nag loolu ñun dañuy tamit di ci soññee kam nañ ci daan soññee rek. Ku Yàlla man loo tamit nga man nga gis ne yow bâtiment yi ñu fa war a defal def nañ fa, miire nañ ko, def nañ fa yu baree bari, def nañ fa mbaar mi gone yi jànge. Nga jàpp ne war ngaa mën a ñëw jël à charge bâtiment Defar ko ba mu noppi nga joxe caabi ji ne maa ko def addiyee Cheikh Ibra. Loolu tamit day nekk loo xam ne luñ soxla lay doon.
Waaw.
Luñ soxla te it yow mi ko def tamit sa njariñ dong lay rek.
Waaw.
Ndax am na bis ma xool addi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne doomu aadama bi day wax ne sama alal, sama alal, sama alal, te moom alal ji amul lu muy lu dul lim lekk mu rees, amul lim sol mu ràpp, ak lim dawal ci biir bàmmeelam.
Waaw. Waaw.
Te loola mooy alal.
Sa maam waxoon na ko de.
Ndeysaan.
Daana wax ne wërsëg ñaari baat képp la. Cheikh Ibra nee na mooy wër ay sëg. Wër ay sëg, xam nga ay sëg mooy ay armeel. Cheikh Ibra nee nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem, ñu wax lu baax ci yow, tiim la ba ñaanal la ba wan la gannaaw.
Ndeysaan.
Ne lañ lay bàyyee ca bàmmeel mooy la nga jëfoon. Moom nga moom. Waaye la ca kër gi ñu koy waaj a doon, Cheikh Ibra ne sa yoon nekku ci.
Sa yoon nekku Ci jëf ñu yónnee la
Te luñ ci jëf ñu yónnee la ko. Ah doom, li ngeen raw, li ngeen am, gaaw leen rawale ko sëñ Bamba ngi ne fiy jógee.
Ndeysaan.
Waaw, waaye denc fi nangam milliard liggéey sëñ Bamba bi ne fi. Waaw, Cheikh Ibra ne du gor, du loolu ngor, du ngor.
Jërëjëf.
Daal ne li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba. Ndax loo ko joxul danam xeewi bis. Te Cheikh Ibra ne bu xeewee koo ko jox du ko jël. Moo tax defe naa ne gars yi ngi lay dégg bu baax nag, ñi nga xam ne denc nañ dara ci compte yeeg yooyu. Ñàkkul xam naa bu ñu fi jógee tey, suba dinañ waajal dara ngir jëmale ko ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall jooju. Te kat Cheikh Ibra moom ku jaarale sa jëf ci moom, sa xel war naa dal bu baax, ndax moom jëfam amul audit. Maa ko wax fii, waaw, Cheikh Ibra. Waaw, sëñ Saliou moo ñu waxoon ne ambulance la. Baye Cheikh Ibra daan ne moom lu fu lu circulation xat-xat bu ñëwee day jàll. Te kenn du ko téye. Rawatina nag nga jëmale ko ci lu mel ne Alxuraanu Karim, nga xam ne loolu beneen mbir la. Su ko defee nag kon day wane ne daara jooju liggéey la boo xamante ne bii daayira Jazbul Murid seen taxawaay amatul jenn yitte ju may liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine. Te itam su àggee mu bokk ci li nga xam ne xam naa di nga ci indi ak yaatal, dañ fay jàngale waaye dañ fay yare.
Waaw.
Ba pare mënees na faa sàkkoo si xam-xam itam ci boo xam ni nit ki mën na koo téye ngir mu jariñ ko ci àddina, jariñ ko fañ jëm ëllëg. Ndax am bëri na lu ñu waajal ci histoire Cheikh Ibrahima ak mag ñi yoo xam ni waajal nañ ko foofee ca bërëb ba. Yooyu yëpp defe naa ne sëñ bi am na fa bërëb yoo xam te ne bii waajal nañ ko fa.
Waaw, ndeysaan, loolu nga ko wax rek noonu la demee, ndax barab la boo xam ne dañ fay jàngale di fa yare. Ndax gis nga nit ki bu jàngee ba jeexal téere yi te yaruwut, du ko jariñ dara.
Waaw.
Comme ni Sëñ Tuubaa naan fa kasratul xilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal asaa wa taxabi. Xam-xam lu mu bëri bëri te àndut ak teggin ay coono lay jural nit ki ak jafe-jafe.
Ay coono lay jural borom.
Kon li ci ëpp solo mooy nit ki boo ko jàngalee nga yar ko, dafa am solo. Da nga ko war a jàngal boole ko yar ko.
Waaw.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yitte yi.
Te yar lu am solo la.
Yar lu am solo, ndax comme ni ko sëñ Babacar Jaxate waxe woon ne amub yaray tax ñu jël nit fob ko teg ko ca kaw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Waaw. Di ko caw.
Daa di wax ne ab yar li tax amul moroom, day tax nga gën fa say moroom, day tax nga gën fa sa borom, ku la yorul rek la nax. Wax ci yu am solo yu baree baree bari. Xam naa ci xataay waxtu wi ak bëgg yi ñu war a jàll lépp mu jàll, te xam ne dama doon gunge suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi nii teew rek, te yi ñu war a jàllale bari lool.
Waaw.
Kon xam naa damay wàcce foofu sama kàddu suñ Mamour, di siyaare suñ Aliou Badara Ndi moom it bu baax mi nga xam ne moom lañ daan seqal jataay bi. Moom it xam naa mu am ngànt ba tax na teewut, waaye ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñuy kàddu, di siyaare suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñi ngi suñ ginnaaw, nekk suñ kanam, ndax amuñu lenn lu ñuy tiit, amuñu lenn lu ñuy ragal, ndax ki fi nekkal Cheikh Ibra mi ngi suñu kanam nekk suñ ginnaaw, suñ bàyyi ak suñu mag yi ñoom ñëpp tamit ñu ngi suñu kanam nekk suñu ginnaaw.
Waaw. Wallaay. Waaw.
Kon ñun amuñu lenn luñ ci ragal wala luñ ciy tiit, te xam ne liggéeyu Cheikh Ibra Fall rek moo ñu ñor, liggéeyu Cheikh Ibra Fall tamit moo ñu si bàyyi, liggéeyu Cheikh Ibra Fall tamit lañ bëgg suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Wallaay.
Kon loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax suñu Mamour, di la delloo kàddu gi ba ci kanam ngir mbokki taalibe yi nga xam ne am na ñu ci war a leeral incha allah.
Waaw. Tubaarkàlla. Waaw sëñ bi, macha allah, kàddu yi leer na. Xam naa sax du ñàkk ànd nañoo ak mbokki taalibe yi ngir fas yéene ñu indi ay leeral ci sëriñ bi. Da leen dénkoon ay liggéey yoo xam ni ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ne dañoo waajoon ngir fas yéene soofu ci biir daayira bi ngir ànd liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ni ñu koy waxee nag saa su ne kenn ku ne ci ñoom am nga bunt boo xam ne foofa nga yaakaar di fa liggéeyal Sëriñ Touba. Waaye nag li sëñ Moussa Mbar waxoon rek keroog ba ñuy dem Daaru Salaam ca bis ba, dafa wax ne booy séddu mbooloo te du benn cër du ñaari cër, maanaam da ngaa fas yéene tàmbalee ci lii waaye jàll ci ñeneen. Da ngay tàmbalee ci cër bi nga xam ne daa daj ñëpp.
Su ko defee boo ko séddee, sooy séddalewaat ku amoon day def da ngay dolli. Daan na leen yéen ne bu ngeen di séddale te jiital Cheikh Ibra Fall, mën ngeen a séddi ngeen yoonu murid gépp. Kon li ma jubloo wax foofu mooy Cheikh Ibra cërum ñëpp la. Moom ñëpp ko bokk. Moo tax ñoom it xam nañ loolu nag. Waaw, xam nañ ko bu wér. Loolu moo sabab ba ñu fexe ba maanaam li nga xam ni mooy seen taxawaay ci yoonu murid, ñu wutal ci Cheikh Ibra Fall nag waar woo xam ne moom dañ ko koy bayal saa su ne. Ndax li ma kenn kilifa waxoon dana ma ñetti daayira yi moom murid bu ne war nga cee bokk: daayirab Serigne Touba, daayirab Soxna Jaara, daayirab Cheikh Ibra Fall. Waaw, te Serigne bi santoon na leen, nee na ma ne leen fu ngeen xëyee la Serigne da ngeen gontul Cheikh Ibra. Waaw, kon nag loola day loo xamante ni bii jëwriñ yi nga xam ñoo dëkk Mboora, Ndakaaru, Thiès ak li ko wër ba Mbuur, ñoom seen pas-pas ak seen yéene mooy àndandoog daayira sëti maam Cheikh Ibrahima Fall muy Jazbul Murid di xàccandoo di dóorandoo, maanaam mooy jàppaleen ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Loolu nag liggéey la boo xam ni sëñ Modou lu am solo la. Xam naa bala ñu leen di jox kàddu, du ñàkk kàddu yoo xamante ne bi di nga ko indi jëmale ko ci ñoom, ndax gis nañ ne saa su ne ñu ngi bàyyi ko Thiès ak li ko wër ba Ndakaaru gi di indi seeni addiya, di ñëw sax nag ca daara ja di ko fa indi. Bawuñu dara, maanaam ci ñoom laa gisee jëwriñ yoo xam ne li ñuy xam ne baax na ci murit sax, muy lu jëm ci wàllu xéewal sax, dañ koy fàgguwaale. Maanaam keccax beeg, maanaam géej gi geeg yëpp, bawuñu dara. Lépp luñ jàpp ne rek ñi ne ci waar wi di liggéey danañ ko yittewoo ngir lu ñu mën a dundee, danañ ko waajal ngir fas yéene indi, boole ko nag ak seenu kees goo xamante ne bi du ñàkk moom si loolu moom sëñ Ablaye Diallo nañ ci indi ay leeral baax a baax. Kees gi seen taxawaay te luñ ciy def nag mu doon loo xam ne ñàkk lu wér lay doon, loo xamante ne dañoo fas yéene rek liggéeyal ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Ok, jërëjëf sëñ Mamour, comme noonu nga ko waxee rek noonu la def. Xanaa kàddu yi day jëm ci kàddu sant ak gërëm rek ak ñaan. Ndax liggéeyu maam Cheikh moom, képp koo xam ne nii jug nga ngir di ci dox rek, kooku jàpp naa ne kala ca woo danga ko war a fay. Yow ma ñuy liggéeyloo tamit war nga am xel mu dal ne te sant ci Yàlla bu baax a baax ne du kum neex rek nga jug di ko liggéeyal. Am day tànnal boppam ñu koy liggéeyal. Comme nag ñi nga xam ne maam Cheikh tànn na leen ñu di ko liggéeyal, war nañoo sant Yàlla bu baax a baax. Ñun nag liñ ciy ñaan mooy mu gën a jëm kanam bu baax, tañ bañ cee gis seen bopp benn yoon. Ñu nit ñu bañ cee gis suñu bopp benn yoon. Xam ne keroog maa ngi dégg sëñ Cheikh Bass mu Sëñ Abdou Khadre, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, maanaam ci tënk ci gàttal, loo xam ne da nga avant ngay juddu da doon dox, nga nekk fi muy dox, da nga fi jógee lu yàgg du tee muy dox. Kon loolu da nga ciy dégg ne li koy doxal mooy borom.
Waaw,
liggéey borom moo koy doxal.
Doonuñu ci dara di.
Doonuñu ci dara. Li naan bëri ko ci mbarkal mbartal la.
Cheikh ne yoon wi day dox te bu doxee jiñ leen ko.
Waaw kay, Jàpp leen.
kon jàpp leen ci rek.
Kon bëri ko ci mbartal la. Boo bërëngee mu dox, boo bërëngul mu dox. Xanaa kay da ngay teg sa loxo rek. Ñu jàpp ne yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne yaa koy doxal. Su ko defee nag sag bi nekk fii rek. Waaye nag nga bañ cee gis sa bopp. Kon ñun noonu lañ ci jàppe suñu bopp. Di ko jàppe tamit ci mboolem daayira Jazbul Murid ñëpp rek. Su ma comme buñ demee bay ziyaare, xam naa su ma ci tuddee ñenn rek day yóbbaale ñu ci des ñëpp. Kon xam naa damay wàcc foofu sama kàddu. Di sant, di leen sant bu baax a baax nag. Di sant waa Mbuur tamit. Mbuur gi nga xam ne war nañ faa dem ginnaaw suba incha allah, ngir waxtaan ak mbokki taalibe yu baax comme waa Thiès yi ni ñu ciy taxawee, ak waa Mboora, waa Louga yi, ak waa Touba yi, waa Ndakaaru yi, ñoom ñëpp kenn ku nekk ay cellules la yoo xam ne nii ñu ngi ko samp ba ci biir Touba sax. Am na ay cellules yu ñu fa samp yoo xam ne liggéey bi rek moo leen ñor. Ñu fas yéene bu demee ba àgg ñu fas yéene ànd ko ak ñoom. Ba ci quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu tamit fas nañ yéene lépp lu fa war a nekk ñu def ko fa. Lépp loo xam ne war nañ faa nekk, war na faa nekk rek, am nañ yéene loola ñu def ko ko, ànd ko suñu mbokki taalibe yi. Ba ci ran-ran bi nga xam ne tamit Sëñ Alaaj Baara moo ko fa defoon.
Waaw.
Te loola yàgg na lool, màggalu Maam Cheikh gi waxtu wu nekk.
Mooy bi bàyyi ko ca tëli ba.
Ca tëli ba ñëw ba ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi jëm Umul Xuraa.
Umul Xuraa.
Foofa noonu war la fa war a nekk bari na lool. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu.
Te moom ran-ran wu dafa yàgg sax.
Ñun nag nekkuñu ñoo jëmm yoo xam ne dañuy ñaxtu, wala ñuy ñoo xam ne tamit dañuy wax loo xam ne waruñu koo wax ci suñuy kilifa.
Xamuñu ko.
Waaye nag man sañ nañoo ñaan.
Waaw.
Sañ nañoo ñaan. Sañ nañoo wax li nga xam ne tamit bu amee moo ñu gën a gënal taalibe yi. Ndax foofa noona Ran-ran ba yàgg na fa lool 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 lool, loo xam ne war nañ koo mën a ñuulal. Te boobu ba léegi tamit xañ na ñu ngi ciy dox di ci wax, waaye Yàlla dogalagu ko. Waaye su fekkee ne tamit ñi ngi dégg suñu kàddu, ñu dimbali ñu ci rek balaa màggum Sëñ Bass Alxuraan gii di ñëw, gàmm gi incha allah, ñu mën koo ñuulal comme niñ koy ñuulal ci yeneen barab yu baree bari ci biir dëkk bi. Kon loolu lu ñuy ñaan la, waaye nag nekkul loo xam ne lu ñuy ñaxtu la, ndax yaakaar naa Baye Fall xañ na du ñaxtu, waaye sañ naa ñaan, waaye sañ naa wax li nga xam ne tamit bu amee dana gënal mbooloo ma.
Sañ naa ñaan.
Am na hôpital yoo xam ne war na faa am, ak yeneen ak yeneen yu baree bari, ndox mi war naa gën a yokk, courant bi tamit noonu. Loolu lépp war naa am ci quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Ba ci dëkki Maam Cheikh Ibrahima Fall yi sax amul benn dëkk boo xam ne gis naa boo xam ne tëli am na fa. Muy Kawsara, muy Gébbu Fall, muy Touba Fall, muy Sam Fall, du fenn, du Njax, du fenn.
Du Kawsara, du Gébbu, du Touba Fall, du Nja, du Nja, du Saam, du fenn.
Fenn foo xam ne nii yóbbu nañ fa ab tëli amut. Te yooyu yëpp nag day nekk yoo xam ne Cheikh Ibra moom Sénégal li mu fi liggéey, àdduna sax laa wax li mu fi liggéey, askan waa nga fa bari lool, ba pare tamit soxla ko lool nag.
Te fu ci ne boo demee askan waa nga fa bëri lool, macha allah, ñu dëkkee ko lool ba mu fees sax. Soxla ko lool.
Te loo xam ne nii boo ko defalee day mel ne boo ko defalee kenn mbooloo nga ko defal. Kon loola kuy yëngu ko ne war ngaa yëngu ca loola, ndax boo ci yëngoo defal leen ko, ñoom it danañ xam ne yow mii taxaw nga leen.
Surtout sax.
Te képp koo xam ne nii taxaw nga ko tamit lu mu mën dana la ko taxaw. Kon loolu ñu ngi koy jàllale ci mboolem ñi nga xam ne war nañ cee mën a taxaw jàpp ci ngir loola am, ndax askan wi ñoo ko soxla. Ñun ñii tamit bu sottee, ndax loo xam ne nii lu ñëpp bokk la, te boo cay wax ñëpp nga ko waxal, te bu sottee doo ci ëppale kenn. Kon loola day nekk loo xam ne ku ko dégg ku ne rek war ngaa xam ne ku nekk war nga cee jàpp, wala nga jàpp ne yow mii boo ko waxee diw dana ci mën a jàpp, nga wax ko ko mën cee jàpp ngir loola mën a saafara.
Surtout sax sëñ bi dogguma la, surtout tëli boobu nga xam ne sax mais tey jii fi ne boo jógee Touba mel ne luy génn jëm jannatu ba ni ngay demee ci fi ñuy wax hôpitalu Ndiaye, ñu bëri xam nañ ko ñu ñuy seetaan, te romb kër Cheikh Béthio foofu, ran-ran bi moo jàdd sa ndijoor ngir jublu umul xuraa. Foofu lu ëpp fi ne bés bu Yàlla sàkk nit ñaa ngi sanc, ñu ngi dëkk. Surtout nag bis booy nga xam ni mooy 17 fan ci weeru gàmmu, te sëñ Bassirou Fall Alxuraan amoon digal ci di ko màggal at mu jot. Saa su ne ni day nit ñi dañuy gën a dolliku ngir di sanc mboolem bërëb yu ñu fa amoon. Te xam ngeen ne pàkk yooyu itam Cheikh Abdou Lahad moo ko joxoon mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ña ngi ko dëkkee wër ko, daanaka boo dee xool lu ëpp ci mbooloo dañ fay nekk saa su ne. Yoon woowu nag yoon la woo xamante ne bii métti na trop, ran-ran moom métti na lool ngir jaar fa. Lu ci ëpp sax ci oto yi dañuy wàcc dugg ci biir suuf si ndax duñ mën a jaar ci ran-ran bi.
Dugg ci biir.
Moom la sëñ bi wax ne bu ñu ngi sàkku ci ñu dimbali ñu ngir Yàlla ñuulalal ñu ko nag, defal ñu ko ab tëli. Loolu dañ koy sàkku comme ni nga ko waxee, sañu ñoo jàmbat ndax ñun néewuñu foofu, moomuñu loolu, waaye sañ nañoo ñaan, sañ nañoo sàkku. Te ki ñi ñuy ñaan nag jombul ne ñi ngi ñuy dégg te njort nañ ne liñ bëgg danañu ko defal ngir rek ñu tëlil ñu ko ba mu jëm umul xuraa.
Incha allah.
Su ko defee itam yeneen dëkk yi nga xam ni mi ngi ko wër, lu mel ne gis nga Gébbu Fall, lu mel ne Touba Fall, lu mel ne Nja, soriwut Touba, ndax ba sëñ bi sancee Touba, Cheikh Ibra Fall daa sanc Gébbu, tudde ko wane gi Touba. Nga xam ne waaw Gébbu, nga xam ne boo taxawoon fi ne bépp googu ci Gébbu, boo fa taxawee da ngay jàkkaarloog soorolu jumaay Touba ji. Waaw, te Gébbu daara ju yàgg la joo xam ni mboolem mag ñi fa lañ daan jógee di ñëw di liggéey si Touba jamono, surtout jamonoy liggéey jumaa ji ak yu mel noonu, ak jëm ak Touba Fall gi. Lu bëri xew na foofu itam. Kon loolu lépp ñuy sàkku rek suñu mënee dimbali ngir jëmmi suñu borom ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir defal ñu ko ay tëli yoo xam ne demuwaay dana gën a mën a jàppandi.
Ci askan wi
Waaw, su ko defee nga xam ne dem gi dana gën a mën a jàppandi, ndax bëri na fi ñoo xam ne fi ne foofu la ñuy jógee sax di liggéey si ci biir dëkk bi.
incha allah.
Am na ñoo xam ne foofu la ñuy jógee di xëy si ci biir dëkk bi, te saa su ne itam ñàkk aw yoon wu baax dana sabab ba seeni ñëw di gàllankooru.
Gàllankoor, waaw.
Surtout nag lu mel ne jëm côté Baye Fall gi, bu ñu egsee ci bis boobu nga xam ne sëñ Bass mi ngi koy def, xam ngeen ne oto yi dañuy rang daanaka jëm ci bis boobu, ndax bis boobu ci la Cheikh Ibra Fall amee ngërëm. Te sëñ Modou Aminta Fall daf ñu daan wax ne Cheikh Ibra bañ ko gërëmee lañ gërëm ñëpp, buñ ko gërëmutoon duñ gërëm kenn. Kon ci bis boobee ci lañ amee ngërëm noonu, ndax ci la sëñ Touba gërëm Cheikh Ibra Fall. Bis boobu nañu di ko fàttaliku foofu ci Baye Fall gi, te maa fekk kat bis sëñ Alaaji Baara ñëw na foofu ci bis boobu, boobu mooy Serigne Touba. At moom fa la ma fekk. Te booba itam daf ko moom waxoon na ko lu ñuy defale Cheikh Ibra Fall fu ne, boo fa doon gis lu mat 100 nit sax, boo ko defee fii ci dëkkam bii, dëkkub sëñ Touba bii, di nga gis lu ëpp 1000. Kon te bis boobu ñëw na, te ba mu ñëwee firndeewalaat na loola. At mu jot itam mboolem njabootu sëñ Touba gi kenn du ko, sëñ Abdou Akima ko ne gis naa ko foofu ci bis boobu noonu, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi.
Ndeysaan.
Te saa bu ñuy ñëw foofu xam ngeen ne yoon wu métti la pour ñu egsi foofu ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi du yomb, ndax ran-ran bi ñu ci bëri sax dañ koy teggi di jaar ci yoonu suuf bi, te ci nawet la ñu fekk ndox mi bëri na foofu trop.
Kon suñ tëli boobu sottee rek, maanaam ba nga xamante ne bii kuy ñëwati ci kër Cheikh Ibra gi waaye jàll umul xuraa dootu doonati jafe-jafe, ndax oto yi saa su ne dañ koy daw. Su ko defee loolu danañu gën a mën a am, danañu gën a dimbali bu baax a baax. Loolu moom ñu ngi koy sàkku ci mboolem suñu kilifa yi nga xam ne loolu ci seeni loxo la nekk. Jombut ne ñi ngi jàkkaarloo ak ñun, te am nañ yaakaar bu wér ci ne loolu dana sotti. Waaw kay, waaw tubarkalla sëñ bi di santaat bu baax nag ci kàddu yi. Xam naa dañuy daal dikk rek ci jëwrin yi. Su ko defee ku mel ne Sëñ Ablaye moom danañu gën a mën a dimbali sax ci fu liggéey bi toll foofu nga xam ne mooy Thiès. Su ko defee xam naa dañuy dem ba ci kanam tuuti rek ñu dellusiwaat ci moom. Mel na ni rési dafa am ci liggéey waaw bu mu nekk. Ci kanam tuuti ñu dikk ci sëñ Ablaye Diallo mu leeralal ñu liggéey. Xam naa sëñ bi waaw su ko defee du ñàkk xam naa nga leeralal ñu tuuti rek fi ñu tolloon bala ñuy dikk ci sëñ Ablaye. Du ñàkk nga leeralal ñu am na ci yenn yoo xamante ni bii gis nañ ne daayira Jazbul Murid ñi ngi koy waajal. Wax nga daaw gisoon nañ ne defoon nañ bis bu am solo waajale ko màggal gi. Ren mel na ni ñi ngi woon ci fexe, maanaam ñi ngi woon ci jàpp bis boo xam ni wax junj ko léegi. Dañ koy wàcce ngir ay kaamil yoo xam ne dañ koy jagleel màggal gi bis bi. Comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha xam nga ne santaane na ko ci bisu benn fanu safar. Du ñàkk xëy na sax ñu ci bëri jot nañ ci kilifa yi ak ci ñi ñuy déglu. Waaye seen taxawaay ci loolu, ndax gis nañ ne daaw waajaloon ngeen ci bis bu am solo ci Paleen ngir waajale ko gàttandu maanaam màggal gi.
Waaw.
Ren tamit noonu ngeen ko waajalewaat, te xam naa def mel ne soreetul su ma juumul.
Soreetul waaw. Bis bi mi ngi war a nekk talaata bii di ñëw incha allah.
Talaata waaw.
Muy 29 ci 29 ci tam xarit wi, muy le 9 octobre incha allah moom lay nekk. Ñu koy amal ci biir barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi, wàcce fa ay kaamil, amal fa sikkar, amal fa ay bernde incha allah, ngir waajal màggalu Tuubaa gi ak waajal ndigalu sëñ Muntaxa li. Su ko defee su boobaa talaata lay doon, talaata bi incha allah ñu àndandoo ko ñun ñëpp. Bu àllarbaa tamit ñu àndaat ko ak ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe, ngir waajal ndigalu sëriñ bi ak waajal màggal gi ak ñaanal ca way dawle ñi nga xam ne ñoo fa nekk ci biir barab ya. Di jiital nag suñ maam ju baax ji Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, te boo ko ci jiitalee comme li nga wax rek di cërum ñëpp, boo ko ci jiitalee rek ñëpp bokk nañ ci. Bu ko defee suñ maam yi tëdd foofee, ñu ñaan suñ borom dolli ñu leen a yërëmal bu baax te jéggal leen ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu jiitu. Di ñaanal tamit suñ mbokk yi nga xam ne ñoom dañ leen daan woo ci barab bi, fu mel ne sëñ Jaaji Taal
Ak Baye Ndiane Diouf,
ak sëñ Ndiane Diouf. Waaw, nga xam ne ñoom ay murid yu baax lañ.
Waaw, Baye Ndiane yaa ñu boole woon ak moom.
Waaw, maa leen boole woon ndeysaan. Mu nekk koo xam ne suñu wëllëre la, di ko murid bu baax boo xam ne nii Cheikh Ibra da koo ñor lool. Ndax ku bëgg sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yow da nga bëgg Cheikh Ibra.
Da nga bëgg Cheikh Ibra.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Muy ku baax koo xam ne tamit lu baax rek moo ko ñoroon. Kon kooku moom ñu ngi koy ñaanal bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu jiitu. Di siyaare nag suñ mbokk yu baax yi, xam naa waxtu weeg yooyu mooy xaw a kii ngir ñu jàll.
Waaw, mu ngi xam naa dama jomb na sax dinañ dikk waaw ci ñoom incha allah. Xam naa dafa amoon benn point rek bu ma bëggoon sëñ bi dimbali ñu ci. Gis nañ ne daayira Jazbul Murid jamono yëpp ñi ngi waajal ay karawaan. Moom ci biir réew mi. Ñàkkul sax ñi ngi waaj ngir ci bitim réew. Ndax gis nañ ne daayira bi dafa doon daayira boo xamante ne bii niñ koy dunde fii ci biir réew mi, maam surtout ci Touba ak li ko wër, noonu lañ koy dunde ci yeneen gox yi ci Sénégal gépp. Noonu lañ koy dundee itam ci bitim réew. Ndax dafa yaatu, dafa lëkkale mboolem sët yi nga xam ni ñoo sëtoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye lëkkale itam mboolem taalibe yi nga xam dañoo aju ci kër gi ak mboolem soppe yëpp. Xanaa sëñ bi rek leeralal ñu maanaam karawaan yooyu nan lay demee ak yan jamono la waa daayira bi jóg ngir war a dox loolu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa ay weer ca ginnaaw duggoon nañu biir Ndakaaru, am ci ay barab yu bari yoo xam ne nii dem nañ fa ngir gën a yaatal liggéey bi ak waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu koo séddoo, muy liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall bi. Doon ci njiital sëñ Xaadim moom sëñ Bada moo jiital délégation bi, ak sëñ Taala ak sëñ Basiirou Fall moom sëñ Cheikh Khady Gueye. Ñoom ñu dugg biir Ndakaar ànd ko ak yow moom sëñ Mamour, ñu def fi karawaan yu am solo yoo xam ne nii murid yu baree bari gis nañ leen, waxtaan nañ ci ak ñoom, ñu jàpp ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ba pare tamit gën leen a leeral tamit liggéey bi ni mu doxee. Fas nañoo yéene tamit biir Touba tamit def nañ fa ay karawaan yu yaatoo yaatoo, ak ci àll bi tamit def nañ fa ay yëngu yu sore sore sori ba ci biir Mbuur gi incha allah.
Xam naa daayira bëgg na faa dem jeudi alxamis bi ginnaaw suba incha allah ngir yaatal liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall foofu, nga ànd koog sëñ Basiru, sëñ Taala, sëñ Asan, sëñ Jiili Diouf, bu ko defee ak ñun ak sëñ Mamadou ak yeneen mbokki taalibe yu bari yoo xam ne fa lañ leen fekk, sëñ Moustapha am sëñ Taala moom it di jëwriñ yu baax, ak sëñ Baye Fall Ka, sëñ Maam Cheikh, sëñ Aziz ak sëñ Jiili, sëñ na ko ñoom ñëpp, sëñ Mamadou, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jataay bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ba noonu lay nuyoo mbokk yi.
Xanaa soxna yi moom dañ koy teg ci loxol soxna Bali rek.
Waaw, soxna yi moom dañ koy teg ci ak soxna Ndeye ak soxna Ndeye Penda ak soxna Maam Faye ak ñoom ñëpp rek.
loxol leen ñu ko Penda baax maam ak ñëpp rek,
Waaw, jëwriñ waa groupe Jazbul Murid yëpp rek.
Waaw, groupe bi.
Waaw, ñoom ñëpp rek buñ ko tegee ci loxoy soxna Ndeye Penda.
Soxna Ndeye Penda jëwriñ.
Jëwriñ, jàpp naa ne waa daara ji ñëpp danañ ci jot. Bu dee góor ñi sëñ Bada mu maam Sall, moom maam Saliou Fall Daaru Xafoor.
Moom sëñ Daam Saliou.
Moom sëñ Daam Saliou.
Waaw, sëñ Sakko rek, Baye Daouda.
Baye Daouda. Buñ tegee suñu nuyoo ci ñoom ak sëñ Jili Diouf, danañ ñu ko jàllale ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ñëpp rek. Xam naa sëñ Mamor Wadd Murid, moom it nekk Touba Gaar bu ndaw. Ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi topp jotaay bi.
Waaw, tubaarkalla.
Waaw, tubaarkalla. Xam naa.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, xam naa leeral yi am na solo ndax loolu bokk na ci liñ bëggoon a xam rek ci doxinu daayira Jazbul Murid, te mooy daayira boo xam ne xëy na ñu bëri ñu ngi koy dégg. Te itam ñàkkul ne fi ñu toll ni ñu toll, bëri na ñoo xam bëggoon nañ cee am loo xamante ne bii dana leen leer ci seen doxin, ndax gis nañ ne activités yi bëri na. Liggéey yi itam ñi ngi ci daara ji, ñi ngi ci saa su ne. Man gis naa ñoo xam ne sax ba tey jii seeni doom nanguwuñ leen yóbbu fenn, daara ji la ñuy xaar. Daanaka wax nañ ma ko ay bañ ma ko dalee wax ak léegi dañ 3 at yi xam naa ne moom léegi mu jege ko. Waaw, ñu ne duñ yóbbu seen doom fenn, daara ji la ñuy xaar, ndax xam nañ ne daara yi Cheikh Ibra buñ fa jógalee seenu njaboot, liñ bëgg danañ ko am. Ndax dana mokkal, ndax Cheikh Ibra moom ku ne xam na ne Alxuraan moom dafa wax ne am naa ci wàll, te ñoom ñuy firndeel lañ ci. Te bi ci des itam mooy waxoon naa fii ne taawam bu jigéen kaamilu Alxuraan la ko cane, muy soxna Fat Fall Cheikh, doomi soxna Xari Jaw la, moom mooy taawu Cheikh Ibra. Sëñ Mor Ndiaye jullit la ko joxoon. Waa Darou Rahman ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax, ak mboolem njaboot gi. Sëñ Mor Ndiaye jullit la ko joxoon. Yàlla dogal na mooy meññi Baye Thierno Ndiaye mi nga xam ne daana nekk ci Sëñ Abdu lu bëri. Sama maam sax ne woon na moo doon safaru Sëñ Abdoulaye borom dër bi, ak ñu bëri sax ñoo xam sëñ Mahmoudan Ndiaye ak mboolem njaboot gi, ak soxna Mariama Ndiaye mi nga xam ne sax bokk na ci ñi nga xam ne njëkk nañ foofu ci Darou Rahman. Waaye keroog ba nga xam ne sëriñ bi woo na ko it, na ko dama laa bëgg a jox doom mi Cheikh Ibra, daf ko ne kaamil bu mu bind sa sama loxol bopp laa yor, mu ne ko indi ko ma yónnee ko bàyyam. Ndax ne kaamil boobu ci lañ yónnee Cheikh Ibra, ñu tàmbalee ko tas ci kër gi di ko jàng. Te gis naa itam kaamil boo xam ne sëñ Tuubaa ko joxoon Cheikh Ibra, wax nañ ne sax sëñ bi ko bindal ci loxol boppam. Kaamil boobu ba tey mi ngi ci njaboot gi. Li may wax ni su fekkee ne jëwriñ ñoom sëñ Demba Saw gars yi ñu may dégg, xam am nañ ci firnde, ndax teg na man teg naa ci sama bët. Kon nag loolu day wane ne kon Cheikh Ibra da ci am wàll bu wér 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 wér. Te itam mboolem njaboot gi yëpp tem foo ci dugg fu nekk da nga koy xam ci ñoom, moom mi firndeel la ci. Tey daara la yore di jàngale, moo tax amul sax jot lu bëri lu muy ñëw fii ci Ndakaaru, lu dul rek ñun ñoo koy soxla ci comme nu demee nii. At ba at la fiy ñëw benn yoon ci jotaay bi, moom comme waxtu bi dafi ñëwoon daaw, dafi gëjoon sama juumul, gis nga ndikkaat na fi lépp rek ngir amul jot ndax day jàngale. Bëri na ñoo xam ni itam ci njabootu Cheikh Ibra it moo yor seenu njaboot di leen jàngal. Kon loolu day wane ne kon ñoom ñoo seen alal la ñuy waxtaanee, dañ ci am wàll bu wér a wér. Ñu ngi ciy sant bu baax te ñaan Yàlla mu yàgg ta wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa bëggoon nañ ku mel ne sëñ Ablaye, su fekkee ne mën naa jàpp ni ba tey rek sëñ Jaga, xam naa dafay mel ne dafa tey dañoo am xam naa wàllu problème technique tuuti rek ngir xool nu ñuy mën a def ba mën a yëkkati kàddu leeralal ñu liggéey bi nga xamante ne bii waa daayira Jazbul Murid dénk nañ leen ko ci Thiès ak li ko wër. Te mooy saa su ne itam ñuy leeral ni nga xamante ni bii mooy doxinu liggéey bi. Dañuy delluwaat ci sëñ Modou rek, su ko defee door a dellusiwaat ci ñoom, wala xam naa bu fekkee ne waa ñu dellu rési kon te waajal sëñ Ablaye incha allah, ñu dem ci sëñ Ndiaga te waajal sëñ Ablaye.
Waaw.
Waaw, dégg ma nag man comprendre. Dégg ma nag man dama comprendre tamit. Waaw.
Jàppale ma mooy site biñ leen jagleel ngir ngeen di amal seeni yëgle te doo leen fay dara. Bu ngeen bëggee jënd wala jaay lu mel ni kër, terrain, oto, ordinateur wala téléphone wala lu mu mën ci doon, da ngeen di bindu ci site bii di www.japalema.com, dal di mën a commencer di publier seeni annonce. Ak Jàppale ma, jënd ak jaay ci internet bi dana gën a yomb. Bu ngeen ci bëggee ay leeral, da ngeen di bindu ci site bii di www.japalema.com.
Lampfal Assurance, votre assurance de proximité vous conseille et vous accompagne pour une meilleure protection. Venez donc souscrire votre assurance chez nous à Lampfal Assurance. Pour tous vos besoins automobiles, multirisques, risques divers, incendies. Choisissez Lampfal Assurance pour éclairer vos choix.
Yegsil ak jàmm ci répondeur.
Jili ci liggéey bu am solo boobu, sëñ Modou, xam naa dañuy daal di dalal sëñ Ablaye Diallo, bokk ci jëwriñ yi bàyyi ko Thiès, mu war ñu rek leeral lan mooy doxinu murit Thiès foofu. Waaye di ci ziar bu baax nag sëñ Modou Fall moom sëñ Sidi, moom sëñ Modou Moussa Fall, ak mboolem seeni rakk ñi nga xam ñoom lañ nekkal foofu, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak mboolem ñu nekk foofu ci Medina Fall. Jàmbaar lañ lool nag, ñi ngi taxaw bu baax daayira Jazbul Murid foofu ci Thiès. Sëñ Modou Fall moom sëñ Sidi moom sëñ Modou Moussa Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu ànd ak sëñ Ablaye saa su ne itam dañuy dem foofu di leen gën a leeral liggéey bi. Lu ci bëri itam ci ay réunion ak i waxtaan foofu lañ koy defee ci Medina Fall. Waaye yéen a ngi koy defee nag foo xam ne Cheikh Ibrahima ko sancaloon boppam. Sëñ Abdou Sakkoor fu njëkk a ganee jamono 1908, am ñu ne 1909 foofu ci Madina Fall. Cheikh Ibrahima ko sancal, moo fa dëkkoon itam ci kër googu. Wax na fa lu bëri nag, ndax nee na biddiwu Thiès a bëri yërmande. Xam naa du ñàkk nga indil ñu ay leeral rek ci seen liggéey bi foofu. Bismillah. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di ci jiital sëñ Muntaxa Basiru, xalifa général kulli murid. Di nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu maam Cheikh rek yëpp rek. Di nuyu sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin mi jiite sëtu maam Cheikh gépp rek. Di nuyu sëñ Sidi mu sëñ Modou, di ko nuyu te mu nekk Medina Fall, nga xamante ne moom la ñu booleel mu représenté ñu Thiès, surtout maam Cheikh. Di ñaanal ñi ne ci plateau bi yëpp, sa borom yàggal leen, ñu gën a bëgg maam Cheikh rek di ko liggéeyal. Waxtaan ji ñuy tàmbali nag moom dañ ciy sant Yàlla bu baax ci li ñu maam Cheikh Ibra boole ci boppam. Ni ñu boole ci boppam mooy jël na njabootam taf suñu wet, ñu jàpp na comme ni ñu jàppee seenu bopp. Ñu ànd ak ñoom nag ci daara ji ñuy defal maam Cheikh Jannatul Maxwa. Waa Thiès nag ñi ngi wax ci ndigalu Serigne Saliou Diouf mi jiite daayira fédération Jëwru Nafis te nekk Thiès Jaxaaw. Di nuyu sëñ El Hadj Mbor nga xamante ne moom téléphone rek lañ déggante, mu ànd ak ñun ci liggéey bi te nekk Mbor ak bépp mbopp taalibeem bu nekk Mbor. Di nuyu sëñ Xaadim Diop mi nekk postu Thiaroye nga xamante ne moom it tamit noonu la defee comme ni El Hadj Mbor noonu la defee. Liggéey bi nag biñ ko tàmbalee mi ngi tàmbali 2015 ginnaaw màggalu Sëñ Fallu. Dañuy def saa suñ jógee ci màggalu Sëñ Fallu rek ñu yóbbu àddee jox sëtu maam Cheikh. Suñ jógee màggalu Sëñ Tuubaa yi tamit ñu jël àddee jox sëtu maam Cheikh. Noonu la liggéey bi di demee. Loolu nag ci sëñ Moodu Aminta leen ko déggee, xëyal Sëñ Tuubaa gontal maam Cheikh Ibra tool. Moo tax Sëñ Fallu melokaanam ak maam Cheikh Ibra Fall umpul kenn yi tamit. Moo tax saa suñ jógee ci màggalu Sëñ Fallu dañuy jox sëtu maam Cheikh yi àddee. Àddiyee nag bii paa soxna Jaara lañ ko tuddee, di ndeyu ñëpp. Enveloppe yi nga gis ma yor ko, moom lañ tàmbalee liggéey bi, nga xamante ne murit bu ko yittewoo 3300 nga ciy def. 3300 nga ciy def mooy àddiyee ji. Mbooleem daayira bu nekk ci monde bi, ci àdduna bi yëpp, moom sa àddiya nii la. Maanaam murit bu ne 3300 mooy àddiya ji. Daayira bu ne 33 000.
Am na benn kaye bu ñu teg fii di ci jaayante ak maam Cheikh Ibra 5000. Kooku jëwriñ El Hadj Mbora dana ci leeral lu baree bari ci barke maam Cheikh Ibra. Ña ngay sant bu baax nag di wax murid nañ ko waaj bu baax a baax, rawatina soppee maam Cheikh Ibra. Bu ñu jógee màggal ak jàmm ak salaam daal nañ dajale addi ju takk yóbbul ko sëti maam Cheikh yi ñu tabax ci daara maam Cheikh Ibra. Jërëjëf Serigne Touba.
Fan mooy seen siège, fan mooy seen siège foofu ci tey ji, tey ñi leen di seetaan ku bëgg a ñëw tàbbi ci biir liggéey bi fu mu leen di fekk?
Waaw, ku bëgg a tàbbi ci liggéey bi, siège bi tàmbali siège bi daal kër sëñ Modou mu sëñ Sidi Fall.
Jàkkaarloog Medina Fall.
Jàkkaarloog Medina Fall ci penc mi, waaw. Moom mooy foofu. Mbooleem ku soxla enveloppe te dëkkee Medina Fall, da ngay dem ci soxna Astou Fall, wala nga dem ci Matar Gueye, ma nga Medina Fall. Bu dee jaxaaw yi tamit boo demee ci ku mel ni jëwriñ Saliou Diouf ak nongali Abdoulaye Diallo ak soxna yu bari comme soxna Soyibu, soxna Awa Ndiaye, soxna Maymuna, soxna Maam Khady, ñoom ñoo yor enveloppe bi nekk jaxaaw. Bu dee gaaru ceer nag, ñetti nit ñoo fa yor enveloppe. El Hadj Mbuub lañ koy wax, boo demee ma ngi ca gaaraas ba. Am na ku ne ci buntu gaaraas bi ñu naan ko Ousmane Gueye te yor fa benn kees. Ak sunu benn magu murit ba nga xamante ne Baye Abdoulaye Karam lañ koy wax, mu ëmb ay rakkam yu baree bari gaaraas ak ay jibi, ñoo ñëpp ñoom ku dem ca ñoom danañ la leeral. Beneen wi tamit numéro bii ngeen gis ci suuf muy 543 74 22. Kuñ ci leeral foo ñu woo danañ la ñëw wuyu bu soobee Yàlla.
Baamtu ko.
77 543 74 22. Saa suñ ci nit woowee danañ la leeral bu baax a baax ci liggéey bi ak fuñ ci toll ak bés bi ñuy dem ak yépp rek. Jërëjëf.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Ablaye Diallo. Sëñ Modou, dafa mel ne sëñ Ablaye moom leeral na loo xam ne Defe naa ñi ñuy déglu ñëpp, rawatina ñi wër fu way ne fu ne ci Sénégal rek, mel na ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne bii mooy jotaay bi tey, ngir rek ànd gi nga xam ne ànd nañ ko waa daayira Jazbul Murid, te sëñ Modou mii di jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daayira bi, Yàlla dogal ñu ñoom waa daayira bi tànn ko jiital ko, tey tamit ñu tànnat ko it ngir mu teew fi jotaay bi ngir leeral nañu doxinu daayira Jazbul Murid, waaye leeral ñu itam liggéey bu tedd bi nga xam ni Serigne Cheikh Jëmm teg na ko ci seen loxo itam, fan lañ ci toll, waaye tamit ñi nga xamante ne bi dañoo ànd ak ñoom muy soppe yi, ndax Cheikh Ibrahima ni ñu ko waxee rek moom ñëpp ko bokk, te itam kenn ku ne am nga yéene tàbbal sa ñaq ci moom.
Tubarkàlla.
Ñoom it naka la ñu mën a ànde, naka la ñu àndee daayira Jazbul Murid ngir fas yéene ànd liggéey bu tedd boobu nga xam ne naal nañ ko. Te damay wax saa su ne itam, sëñ moo daf koy wax lu bëri, daayira Jazbul Murid liñ naal li ne ci seen kanam bëri na, daanaka boo dee seet dañ naan lii moo ci gën a néew, ndax yeneen ak yeneen mi ngi ci seeni kanam, te ñàkkul sëñ Modou am na ci ay leeral. Am na ay téere yoo xam ni waajal nañ ko ci Cheikh Ibra Fall, war ko bind ay livre ngir jaar-jaari Cheikh Ibra. Waajal nañ itam loo xamante ne bii mel na ni ay documentaire rek ay yoo xam ne war nañ koo def ci Cheikh Ibra. Lépp liñ ci jublu mooy xamle maam Cheikh Ibrahima Fall, donte ne mënee su koo xam, Cheikh Ibra dee su ko xam, ndax sëñ Saliou moo nu waxoon ne sëriñam rek ko xam muy sëñ Touba. Waaw, loolu ki ma ko nettali nee na ma damaa ñëw na ko Cheikh Ibra Fall dama ko bëgg waaye xawma ci moom dara, mu ne ma yàgg ñëpp a ci yem, kenn xamul ci moom dara. Ba mu yàgg mu ne ma xanaa sëriñam, xanaa sëriñam. Kon Cheikh Ibra sëñ Touba rek ko xam, kenn xamu ko. Xam naa dañuy dellusiwaat ci ñaareelu jëwriñ ji nga xamante ne bii waa kay sëñ Elaas, waaw, moom moo bàyyi ko Mbora, bokk ci jëwriñ yi nga xam ni itam ñoo teew fii tey. Naka ngeen yore liggéey bi nga xam ne mooy liggéey daayira Jazbul Murid ci lu jëm ci wàllu daara ji te sëriñ bi dénk leen ko, naka ngeen koy doxee foofu ci Mbora ak li ko wër?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp. Jëlal sunu nuyu ak sunu siyaar. Sëñ Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wér. Ba li muy yéene ci liggéeyal sëriñ bi, suñu borom yeggale ko. Di siyaar sunu jëwriñ bu baax a baax, sëñ Amsatu borom jàll bi tuma xeeb.
Ci
Di toftal sunu nuyu ak sunu siyaar sëñ Mourou Fall, nga xam tey moo fi nekkal waa Jazbul Murid. Tey suñ ko gisee rek mel na ni gis nañ sëriñ bi. Ah, di siyaar bu baax tamit mbokk taalibe yi di fekk daara ji, suñu Ablaay ak ñi mu àndal. Di siyaar bu baax tamit sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo àndal jóge Mboro, ku mel ni suñu Ablaay Njaay Jàllibatu ak suñu Yuusuf Fay ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi bàyyi. Waaw, sëñ Mamour, li nga laaj noonu lu mat a laaj la, lu mat a leer la tamit.
Ci
Ndax tey mbiru Maam Cheikh Fall du mbir mu nëbbu Ban koy jeex. Déedéet, wax naa la ko émission bi passé. Ñaari bëy di ngeen def ci Jazbul Murid war na liggéey Maam Cheikh Fall. Sëñ Tuubaa moo ko bind. Mais tegtale Maam Cheikh Fall la. Sëñ Tuubaa bu ne ku ma liggéeyal loolu lay fayee. Maam Cheikh Fall jëruñu ci Maam Cheikh Fall indi na texte bi yëpp.
Cey.
Aw melam ci àdduna ak alaaxira mooy ñaari bayit yi rek. Kon li ñuy wax waa Mboro ak waa àdduna bi yëpp mooy liggéey Maam Cheikh Fall am na soññe mais amul xaare. Am na soññe mais amul xaare. Beneen bi barkeelu 3300 bu ñu ko waxee barkeelu. Barkeelu man ni ma ko mën a jàppee mooy loo xam ne sa yoon nekku ci, da nga kaa romb mu baax nga barkeelu ci. Mais jaayante laa bëgg, jaayante. Yoonu murid jaayante la laaj, jaayante. Bu ma barkeelu de. Barkeelu ki bokkut ci yoon wi wala bokkut ci li ñuy laaj, loolu mooy barkeelu.
Waaw.
Da ngaa romb mbir mi sàmm si 100 francs kees daara ji, bokkoo ci. Da nga faa romb gis mu xam ne lu baax la te fa baax la jëm, nga tàbbal ci saw ñax, loolooy barkeelu. Mais jaayante laa wax. Kan mooy jaayante ak Maam Cheikh Fall 5000 ci saw ñax balaa ñooy dem yóbbu addi yi ci bu màggal ak pare incha allah. Loolu lañ teg ci taabal ji. Bàyyi woon kenn nag. Képp ku liggéeyal Maam Cheikh Fall rek foo mën a nekk, bàyyi woon kenn, muy mag muy ndaw muy góor jigéen, na nga jaayante ak Cheikh Fall 5000.
Ci.
Ku ko def nag joxoo ko ñun, Maam Cheikh Fall nga ko jox. Parce que li ma wax ci daara ji moo ci nekk, tarbiya, tasfiya, tarxiya. Suñ koy defee war nga caa def sa ñaq ba xam ne def nga sa ñaq. Ñoo ngi sant waa Mboro bu baax a baax nag, di wax ni liggéey boobu ñu fa naal te ànd ak koog sëñ Modou Fall mii, suñ sañoon am ci ndam. Suñ sañoon am ci ndam.
Ndeysaan.
Ndam la mooy ñu ñoo gën a néew ci Mboro. Maam Cheikh Fall ñëw ba suñu ëtt, jox ñu liggéeyam. Lu mat a bàyyi xel ngi noonu.
Cey.
Te dëkk bu ne am na tegtal, am na yoon tamit am na tegtal. Waaye yaakaar naa Jazbul Murid de suñ ko waxee tey ci Mboro du jéggi jaaree Jaalibatul Maraaxib.
Dëgg la.
Cey.
Te incha allah li fas yéene ànd ak sëñ bi mooy ba keroog ñëwal baftu gi.
Waaw.
Loolu lañu laaj.
Ba faaw rek.
Ba faaw.
Ndeysaan.
Kon nag maa ngi woo waa Mboro yëpp, bàyyiwuma kenn. Ku dégg sama kàddu maa ngi lay ñaan addi ji ñuy laaj ngi jëmi Cheikh Fall nga def si ba def si loo mënut.
Cey.
Waaw, jëwriñ ji nag si Misaam Mbay la, moo jëwriñ waa daara ji moo fa nekk.
Ndeysaan.
Waaye ñun ñoo fa nekk. Ku ñu soxla soo wootee ci 77 658 10 91, lépp loo fa bëgg a xam des na la ko leeral comme ni nga ko bëgg a xamee. Ki yor kees gi nag Baye Galaay Jóob la, moom moo yor kees gi. Moom Tuubaa la dëkk, moo yor kees gi. Bañ nañ ko ba keroog bañ jëlee kees gi Tuubaa ba fi may wax nii, moom ci boppam mos a gis caabi ji. Waaw, caabi kees gi, ki yor kees gi moom ci boppam ban jëlee kees gi Tuubaa ak léegi moom xamul caabi ji moom nu mel.
Cey.
Te xam naa man mi yor caabi ji tamit ba caabi ji duggee sama néeg ba léegi sëñ tuggi naat.
Te bis ba jot.
Te bis ba jot. Loolu nag lan ci wane mooy liggéeyal Maam Cheikh Fall.
Waaw. Daa am fu ngeen ne yéen.
Waaw, kon nañ ci góorgóorlu bu baax.
Daa am fu ngeen ne de.
Waaw, ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax, ñoo ngi soññ mbokk taal bi yëpp, bàyyi woon kenn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñoo ngi tuub bu baax te wàcc suñu kàddu foofu.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, moom de ñu dëggal lañ nag.
Am na solo lool, macha allah.
Waaw, waaye sama am newoon na ku dëggal dugg rek.
Waaw.
Waaw, ku dëggal dugg, waaw.
Te it ku dëggal loo dogu mu dagg.
Waaw, cey, ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Ku dëggalu moom loo dogu du dagg moom. Waaw, loolu noonu la demee.
Cheikh Ibra daana wax ne jinax ju dégg jam cim ñag kenn mësu koo gis fenn.
Waaw.
Jinax ju dégg jam cim ñag mas ngeen koo gis? Ñu ne ko déedéet. Mu naa jinax de ñag bu mu gis, Cheikh Ibra neen nu te neex la cay daanoo, waaye rabu ko toppandoo des ca.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu ne ko waaw, loolu dëgg la Fall. Mu ne janax daa am lu muy misaal. Ñu ne ko lu muy misaal? Mu ne liggéeyal sëñ Bamba li misaal.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra neen ku ko def mucc, loo def mu jig la, loo dugg génn ca. Fi ngeen ne baax na de, fi ngeen sëñ Modou ñi fi ñu ne baax na.
Waaw, moom de xanaa di sant di wax jaajëf rek. Ndax Cheikh Ibra daan wax ne jaajëf jege naa ci tuñ lool, waaye jëf a koy jëli.
Waaw, cey.
Kon day mel ne ku jëful doo ko dégg.
Doo ko dégg, cey.
Te it jaajëf ba jaajëf jeex nga ñu jaajëfal la, mu leer na la ki la jaajëfal moom jaajëfal na ci lim la war a jaajëfal.
Waaw.
Loolu am solo la. Xam naa duñ fàttee ñaanal Baye Jaab Diop.
Baye Jàpp, waaw.
Waaw, moom sëñ Amdi Xadi.
Waaw, jàmbaar dëgg la.
Jàmbaar dëgg la, moo yoroon liggéey université sëñ Amdi Xadi.
Université Touba bi.
Waaw, moom la ko sëñ Amdi Xadi tegoon ci
Te lu bëri lu sëñ Amdi di liggéey nag ci loxoom lay tegu.
Moom lay tege ci loxoom. Ba suñ daara Cheikh Ibra jee tamit Moo yor liggéey ba.
Waaw, te sëñ Touba gi daara Cheikh Ibra ji, waaw.
Suñ lépp la woon, suñ lépp la woon. Lañ fa def lépp ci ay xalaatam la. Ba barki dem moo njaay bâtiment bañ fa bëgg a taxawaalaata sax. Bi ma wooyee Youssou maçon bi nga xam ne moom la toftal ci ginnaawam. Youssou Thioune, ñu ngi koy siyaare bu baax, moom it moom la Baye Jàpp toftal ci ginnaawam mu yor liggéey bi. Waaye ànd na ma ak Baye Jàpp fan yële jàll rek ñu ànd ca daara ja. Ñuy xool fi bâtiment bi ñu war a defaraat pour fi xale yi war a fanaan.
Ndeysaan.
Bam ne nañ ko def fii, wax ci yu baree bari. Bañ bind plan bi ba noppi. Biñ ko indiwaatee ci Baye Jàpp, Baye Jàpp xool ko ni lii nañ ko def nii, lii nañ ko def nii. Fi ñu toll nii plan bi ngay Yuusu dañoo bëggoon buñ màggalee ba noppi rek, bu soobee Yàlla commencé, ndax moo nañ fa lu mat 7 tonnes yoo xam ne nii pour jënd nañ xeer bi pour bëggoon buñ màggalee ba noppi ñu commencé waat ko, ndax ndox mi fan yi moo taxoon ñu arrêté woon liggéey bi. Kon Baye Jàpp moom ñu ngi sàkku ci mboolem daal ñëpp rek ñu ñaanalal ñu ko. Di siyaare baax tamit ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi.
Waaw.
Maçon yi ak ferrailleurs yi.
Mel ne daayira yi dañ fa daan faral di ñëw.
Daayira yi dañ fay ñëw di jàpp ci liggéey bi.
maçon yi, daayira
Ba ci miir bi nga xam ne mën na 100 mètre ak nangam. Keroog biñ koy gas, gaskat yi ci benn bis lañ ko gas. Laataa une heure jot gas nañ ko ba noppi. Te bañ noppee loo bëgg a yëkkati jox leen ko dañuy lànk ne ñun Cheikh Ibrahima moo ñu tax a jóg. Ba ci daayira handicapé yi.
Ñooñu xam nañ li xew.
Ñëw nañ andi fa seen liggéey ca
daayira handicapé, waaw, jàmbaar lañ lool ñoom itam.
Jàmbaar lañ lool, macha Allah. Di ziyaare baax ak a ñaanal Cheikh Ibrahima Diop, xalifa sëñ ñaan Diop.
Waaw, Cheikh Ibrahima Diop.
Moo yaakaar naa su ma juumul bàyyi ko nag fa jamono yee jàll. Cheikh Ibrahima Diop. Waaw, ñu ngi koy ziyaare baax nag di ko ñaan, moom yónnee na fa ay yoon yoon ak góor gu magum murit moo xam ne ni addiyaam ci daara Cheikh Ibra ji. Noonu lañu siyaaree bu baax tamit sëñ Mun Njaay Ngéejaan.
Sëñ Mun Njaay Ngéejaan.
Waaw, Mboolem daayira Zikrullah bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di siyaare baax tamit sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
ak mboolem daayira Zikrullah bi.
Moom it wax dëgg Yàlla daan na soññee ci liggéey bi.
Sëñ Modou Ablaye.
Sëñ Modou Ablaye.
Di ñaan ndeysaan.
Daan ci yónnee ay addiyaam. Bi mu ci mujjee yónnee sax sëñ Assis la ko yónnee.
Tubarkalla.
Waaw, sëñ Assis la ko yónnee.
Waaw, moom de Maam rek ko ñor.
baax a baax. Waaw, maam ma ko yor ak mboolem njaboot Cheikh Ibra yëpp rek.
sëñ Cheikh Bintou Fall mi ko fi nekkal.
Waaw, mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njaboot gi yëpp ak sëñ Taalam Cheikh Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne tey moo wutu sëñ Ablaye Fall Ndar.
Moo ko wutu, waaw. Ginnaaw loolu tamit biñ ñaanalee Baye Jàpp ak jëwrinam ju baax ji sëñ Amdi Xadi, borom Pastef. Waaw, di ku baax koo xam ne kun xam la ci yoon muy liggéeyal maamam rek ñor ko. Te su ma ko tuddee njabootu Cheikh Ibra gépp benn lañ. Ku tudd rek man ni nga gis ma koo ci tudd rek ñëpp nga tudd. Noonu waaw, noonu la ñuy siyaaree bu baax tamit ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi. Sëñ Moustapha Mbar, sëñ Fallou, sëñ Modou Aminta ak sëñ Fallou Seex ñoom.
Ñoom tam ñuy sot ci liggéey bi.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Sëñ Magay Ñang moom ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare sëñ mboolem waa kër sëñ Amdi Xadi yëpp rek, waa Kawsara ñëpp ñu ngi leen ziar. Siyaare ko sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Aliou Fall Mbawar, waa kër sëñ Mbacke Fall yi, waa kër sëñ Modou Mbenda yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax.
waa kër sëñ Modou Fall Mbenda, Sëñ Daam mu sëñ Cheikh Modou Mbenda moom itam di jàmbaar lool ci
jàmbaar lool. Ak di siyaare sëñ Daam Daaru Xafoor.
Sëñ Daam.
Maam Daam borom Daaru Xafoor, Sëñ Daam Saliou ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
sëñ Daam Saliou.
Tey xam ne moom daayira Jazbul Murid moom njaboot Cheikh Ibra gépp la boole. Kenn ku ci nekk sa njaboot ñi ngi ci biir. Te li leen ñor tamit mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek, ndax mooy moo fi maye dara. Noonu la ñuy siyaare Mouhamadou Ndoye moom it nekk ci Ak sëñ Amsatu
Waaw, Mouhamadou Ndoye Diagne, waaw. ñoom sëñ Aale Diagne ak sëñ Jili Ndeysaan ak murid yëpp.
Murid yëpp
dañuy bàyyi xel liggéey bi, sëñ Amsatu Jum ci défoncé.
Waaw,
moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi.
Sëñ Idrissa Diop.
Waaw, sëñ Idrissa.
Surtout maam.
Waaw, moom daa bokk ci liggéey bi moom.
Waaw.
Moom soxna Ndeye Anta Gueye, moom soxna Astou Fall.
Waaw, Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc kaayam.
moom soxna Ndiaye Njare.
Dem ba Louga di fa ziyaare gis bu murid bi nekk Louga.
Waaw.
Sëñ Maxtaar Fall.
Sëñ Maxtaar, waaw, mu sëñ Abdou.
Cheikh Baye Góor borom kaay bi.
Tubarkalla. Ñoom jàmbaar lañ lool ñoom itam, ñoom xam naa du ñàkk ñoom it dinañ leen waajalal jamono yi.
Waaw, danañ leen waajal incha Allah. Ba Thiès tamit di siyaare ñoom sëñ Fallu, soxna Jeegay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey sant Yàlla bu baax ci jataay bi ni muy doxee. Di sant sëñ Aliou Thioune bu baax moom it ci yombal gi ak yaatalal bi nga xam ne moom lim ñuy wax mooy lépp loo xam ne nii soxla nañ ko fi daal, buñ ko fi amul Ci ñun la.
Waaw, wallaay wallaay.
Kon loolu tamit Ubbi na bunt yëpp.
ubbi na bunt yëpp.
Loolu tamit ba ci plan 3D bi ñuy jàllale sax moo ñu ko njëkk a xalaatal ne nañ koy def, di ko jàllale ci Lamp Fall. Waxtu bu nekk ñu di ko fi jàllale. Ginnaaw Yàlla liggéey fii mu toll, ah, da cee dugal loxoom bu baax a baax.
Moom Cheikh Ibra wutalu ko limite moom.
Waaw kay.
Waaw, nee na Cheikh Ibra moom wutalu ko benn limite, moom day bëgg saa su ne rek. Waaw, moom mu saf sàpp ci yëf yi rek.
Noonu laay siyaaree tamit sama xalifa sëñ Fallou sëñ Amdi Yaasin, di ko siyaare bu baax.
Sëñ Galas, baax sëñ Ousmane, sëñ Jili, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
sëñ Jili, Ak sëñ Cheikh.
Ak sëñ Cheikh.
Waaw.
Ca Kawsara.
Baye Naar.
Ñoom duñ bàyyi, duñ rate jotaay bi. Waa Kawsara gépp ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi koy siyaare bu
Baye Naar moom mi ngi fii ci Dakar, ñu ngi koy siyaar.
Baye Dame Mbaw tamit moo bokk ci jëwriñ sëñ bi ni fii. Sëñ Mbay bi tey ak maam Cheikh Mbaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen
di beneen nuyoo ak ziar baax sëñ Ibrahima Gueye.
Waaw.
Waaw, moom léegi rek ci bëccëg ndeysaan mi ngi woote démb, defe naa démb sax nag di waajal. Waaw, di laaj ni ñu ngi waajal jotaay bi. Sëñ Ibrahima moom itam kuy bàyyi xel jotaay bi la.
Waaw.
Rawatina bu sëñ Modou waree yegg si sax ci jotaay bi, moom da koy bàyyi xel bu baax.
Waaw, Ibrahima de moom day suñu lépp di suñu, ndax buñ toogee lu xaw a yàgg gëj a déggante sax, damay woo wala ma woo ko téléphone, te xam ne dañoo bokk luñ bëgg muy sëriñ bi. Sëriñ bi moom heure boo ko bëggee rek, ku ko bëgg war nga koo bëgg. Moo tax ñun foofu la ñuy doxee.
Waaw, ku liggéey bi ñor la.
Waaw, képp
te itam saa su ne kuy laaj fu mu toll la.
Fu mu toll la,
waaw. Saa su ne itam day bëgg itam saa su ne ci jotaay bi ñu di ko fàttali. Ak lépp loo xam ne luñ fa waajal la lu bees rek ñu di ko indi ci jotaay bi ngir won ko murid yi ñu xam ne fii la liggéey bi toll. Waaw, sëñ Ibrahima Gueye ko ci soññe la saa su ne itam. Waaw, lépp nag ci ndigalal jëwriñ Sëñ Aliou Thioune. Maanaam dala xamal ne daal daara ji nga xam ne mooy daara maam Cheikh Ibrahima Fall ak daayira Jazbul Murid bi nga xam moo lëkkale sët yi, saa su ne ñi ngi soññee ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, tàmbalee ko ci sëñ Ibrahima, sëñ Baydi, ba ci jëwriñ sëñ Aliou ak mboolem ñi fi nekk. Saa su ne ñu ngi nemmeeku fi liggéey bi toll, waaye ñu ngi nemmeeku itam sët yi nga xam ni ñoo jiite liggéey bi, te maam sëñ Cheikh jëmm jël lépp teg ko seen loxo. Saa su ne itam ñu ngi laaj fu liggéey bi toll, ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax itam. Waaw, tey gën a jëlaat nag liggéey bi fii yëpp ci lii teg ko ci seen loxo, muy li nga xam ne tey mooy jotaay bi, nga xam ne ci lépp ci seen loxo la nekk, ndax yéenay Cheikh Ibra. Ndax sëñ Moussa Sall daf ñu waxoon nañu sëñ Touba dafa mel ne njabootam gépp maanaam day mel ne rek jëmm ñi kii tànk la, kii loxo, kii bakkan, boo leen boole ñuy jëmm ji. Kasa Cheikh Ibra it noonu la mel. Ndax wax naa ne keroog bi ñuy siyaar sëñ Cheikh jëmm, wóor na ma ne sëriñ bi bég na mbégte moo xam ni kuñ ko nuyul ko ne ñu ne ko kii doomi sëñ diw la moom Cheikh Ibra, kii doomi sëñ diw moom Cheikh Ibra, nga xam ne tey la ko tàmbale kër Cheikh Moussa Fall ba ci kër sëñ Ngunda, kenn ku ne tey jox nga loxo sëñ Cheikh jëmm ñu wane ne sa wajur doomi Cheikh Ibra Fall ji moo ko meññ wala. Kon loola rek wóor na ma ne sëriñ bi bëgg na ci, ndax xam na ne kon li mu doon bëgg mooy nekk benn, ñii day sama borom dimbali na leen ci. Waaw, ndax lu bokk ci sëtub Cheikh Moussa Fall nuyoo, sëtub sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra nuyoo, sëtub sëñ Mortala Fall nuyoo, sëtub sëñ Ablaye Fall Ndar nuyoo, sëtub Serif Assane nuyoo, sëtub sëñ Aliou Fall Mboor nuyoo, sëtub sëñ Mbacke Fall nuyoo, sëtub sëñ Modou Fall Mbenn nuyoo, sëtub sëñ Abdou Sakkoor nuyoo, sëtub sëñ Ngunda nuyoo, ba ñëw ci soxna yi, mboolem njabootu Cheikh Ibra ko tàmbali soxna Faat Fall Cheikh ba ci soxna Mamour Fall, kenn ku ne. Loolu moom sëriñ bi xam naa ne mbégte mu toll noonu moom sama
Xam nga sëñ Mamour, loolu day loo xam ne nii noonu la war a mën a demee. Ndax li tax mu war a demee noonu mooy mag ña ñoom dañoo séqoon lañ séqoon te daan ko rafetal te dara ñaawu ci. Kon buñ jugee di xencu seeni tànk ak seeni jaar-jaar, moom loolu day fekk mu nekk loo xam ne ñun luñ war a def la. Te it li wala fi naan mujjee puso bi mu réer dara àdduna jëru ko. Te it ni ma koy waxee waxtu wu nekk suñuy jataay rek ne kenn ku ci nekk ci ñun boo toogoon jàpp sa njàmbur fa ca barab ba nga nekk, Cheikh Ibra teral na la lam lay terale ba noppi, te kenn mënu ci dara. Waaye nag ñu gën a àndaat boolewaat suñu bopp di yëkkateendoo di bàyyeendoo, loolu tamit day nekk loo xam ne ni suñ njariñ lay doon, suñu sag la te sagu mag ñi la. Ndax mag ñi ñoom dañoo nawloonte woon, waaye ñeewante wuñu woon. Te gis nga nit heure boo ko ñeewee rek mën ngaa dem ba coxor dugg sa diggante ak moom. Waaye heure boo ko nawloo dana tax lépp looy wax ci moom dana nekk lu rafet. Te heure boo ko wanee ginnaaw dana sàmm sa alal, sàmm sa der. Yow it foo dem tamit da nga sàmm alal, sàmm alalam, sàmm ab deram. Loolu dafa amoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, am ci njabootu Cheikh Ibra gi. Nga xam ne wax nañ ne soxna May moom Sëñ Tuubaa bi ko Sëñ Abdou Lahad di tuddee doom, booba loola yàgg na lool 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 lool. Bu dee njabootu Cheikh Ibra Fall gi nag, Kenn ku ci nekk seen càmmiñ, seen jigéen yi dañ leen daan tudde ay doom, wëlbati ko daan leen dem di leen seeti, ndimbal lu war seen diggante ak ñoom ñu ko daan def. Kon loolu day nekk loo xam ne ñun loolu dañoo war, te kenn ku ci nekk fa nga jiite ak fa nga nekk, loolu ab joxoñ la ci ñun ne ña la Yàlla booleel muy say rakk wala say càmmiñ, say jigéen, da nga leen war di dimbali, ndax barke bi nga xam ne Yàlla dajale na ko sa kanam, moo xam ab xalifa nga wala moo xam yaa mag wala moo xam da ngaa bokk ca ña fa mag. Heure bu nit ñi ñëwee, lu ci ëpp buñ lay nuyu yow la ñuy nuyu, lu ci ëpp bu nit ñi ñëwee bu ñuy nuyu yow la ñuy nuyu. Kon nag heure bu ñu la nuyoo, lu ñu la jox lu ne rek war nga caa dimbali say rakk.
Tubaarkalla.
Te ndimbal dafa nekk loo xam ne nii lu am am solo la. Kon xam naa kon fi ñuy daanelee mooy leeral li nga xam ne numéro yi nga xam ne ku ci woote tamit da nga mën a jot Jazbul Murid Touba, comme ni ko waa Thiès leerale, waa Mbora leerale ko.
Tubaarkalla. Jazbul Murid.
Waa Mbora ku ci bëgg a jot nga woo sëñ El Hadj Diop Mbora. Bu dee Thiès tamit sëñ Abdoulaye Diallo mi ngi nii. Bu dee Touba tamit ku ñu woo ci sama numéro 77 606 48 55 da nga ñu mën a jot. Loo ci leer bëgg a leer wala loo ci tàbbal tamit danañ ci mën a jot. Su numéro sëñ Moustapha am sëñ Cheikhouna 77 945 87 16 mooy numéro Orange bu mën a la moom it. Bu dee Ecobank bi ñu ubbi tamit compte 00 601 41 02 95 52 901. Kon loolu mooy ni nga xam mooy numéro compte Ecobank bi. Ñu ngi siyaare ñëpp tey waajal nguur gi, di siyaare sama waajur soxna Boussa Xule ak soxna Sodali ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci jataay bi ak mboolem waa biir réew mi ak bitim réew.
Tubaarkalla. Tubaarkalla sunu yaay.
Ñi ngi siyaare waa bitim réew ñëpp rek ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi.
Tubaarkalla.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, te ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak xéewal, te barab bi ñu yàgg ko, ñu yàgg fee teew te yàgg leen fee fekk, te Yàlla wàcc fi jàmm, defal ko borom barab bi, defal ko mboolem njaboot gi ñëpp.
Tubaarkalla.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, sëñ Jiili, sëñ Ilimaan, di leen sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, tey ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfiq ak taysiir asiir.
Tubaarkalla. Waaw, ay murit lañ de ndeysaan. Tubaarkalla, jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulilah. Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Modou ci macha allah leeral yu am solo yooyu. Di ziar baax sëñ Baye Diaw Baye Fall, xam nga ne moom café gi gis nga tey ak yi mu àndal yëpp moo ko waajal.
Ah, moo ko waajal.
Waaw, sëñ Baye Diaw Baye Fall moom murit la, dafa bokk ci biir kuréelu Jazbul Murid di jàmbar.
Ah, ndeysaan. Ah, ndeysaan.
Waaw, moom Cheikh Ibra Fall rek ko ñor nag, waaye taalibeb Cheikh Modou Fatma nag. Waaw, te Cheikh Modou Fatma moom Cheikh Ibra xam nga ne la nekkaloon ba léppam Cheikh Ibra Fall la ko joxoon.
Xam ah kooku
Di la ziar bu baax sëñ Baye.
siyaare sëñ Wàdd Murit.
Di ziar waa sëñ Wàddu Murit, ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, siyaare bu baax.
Di ziar bu baax soxna Aji Fall moom sëñ Amdi Xadi Fall foofu ci Mbuur, di ko wax ne ko xam naa du ñàkk dara fan yi dina am ay gan incha allah.
Waaw, ndeysaan. Waaw
Yaa koy soxna Aji ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
waaw, soxna Aji, waaw, sëñ Moussa Fall Mbour.
Di ziar sëñ Moussa Fall Mbour ak mbooleem murit yëpp.
Waaw, ndeysaan, sëñ Abdou Fall.
Di ziar bu baax a baax itam sunu yaay, sunu wayjur yi nga xam ne ñoo nekk Touba, tàmbali ko ci soxna Mati Fall, soxna Ami Ndaw ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci kër gi. Waaye soxna Oumy Fall di doomi sëñ Modou Aminta Fall di ko ziar bu baax, di ziar soxna Daba Fall moom sëñ Amdi Xadi moom di sunu wayjur, moom nekk foofu ci Touba, ñu jàkkaarloo moom sunu baay Serigne Diop daa baay ak mbooleem murit yi ñuy topp. Di ziar baax sëñ Amdi Moussa Ndaw, di ñaan suñu borom defal ko yàgg ak wér, moo fi wutu Baye Cheikh Ndaw, waaye Serigne Badara Ndaw wutu fi sëñ Babacar Ndaw, ñu ngi koy ñaanal baax. Di ziar murit yi ñu doon topp yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ndam ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Adja Ndikku Ndour, soxna Ndikku Ndour fii ci Fadia, di sunu goro di sunu wayjur, ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Ndey Roqee Jaxate fii ci Amoo 6, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal suñu borom defal ko yàgg ak wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Di leen ziar bu baax, di ziar mbokk yi ñu àndaloon liggéey bi, waaye beral nuyoo ak ziar nag ak ñaan Serigne Aline Badara Ndim, ñaan suñu borom defal ko yàgg ak wér. Xam naa ñàkkul mu ngi topp jotaay bi te xam ne tey moom xam naa daan ne ci weneen waar rek moo tax, waaye ñàkkul incha allah, te waar woowu nag mooy waar wii rek.
Waaw waaw, moom kay waaw waaw, ndeysaan,
Ñu ñaan Yàlla defal ko wér ak yàgg, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar Madieng ak mboolem murid yi ñu àndaloon, Abdou Ndiaye jàpp ci liggéey bi tey, waaye di ziar baax Serigne Djili Ndiaye, Serigne Saliou, Serigne Ndiaga Seck Salih. Waaw, sama xel laa dem Serigne Saliou, moom sëñ Ndiaga moom boo ko tuddee sa xel dem sëñ Saliou, waaye daf ko bëgg lool nag, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
ndeysaan, waaw,
Sëñ Ndiaga ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la yóbbante nuyoo ak ziar ci sëñ Xaadim Seck, sunu sëriñ, sunu wóllëre, moom murit la di kilifaam, di bàyyi xel baax jotaay bi, di ñaan Yàlla ñu daje ceeg tawféex yi maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb kookee.
alhamdulilah.
Xanaa sëñ bi defal ñu ñaan.
Waaw, yal na Yàlla boole dimbali.